Damay wax ne gis naa président de la République mu def interview ak Alaaji Mbay Peex.
Alaaji Alaaji Assane Gueye laay wax.
ci bisu julli bi. Ah, du Mbay Peex kon.
Lu ko def Mbay Peex? Assane Gueye nga naan Mbay Peex.
Ah, man kat damaa defoon ne Mbay Peex.
Da ngay sabot wala.
Kon Kon Assane Gueye na baal, na woo Mbay Peex mu baaloo ko àq, parce que moom liggéeyu Mbay Peex la jël.
Ah, nu mu koy
Mbay interview bi mënoon na ko bàyyee Mbay Peex. Xam nga dafa am loo xam ne journaliste ak ku muy toogal di def émission. Ak géer ak géwal bu géwalam bu toog. Géer, maanaam géwal bu toog ak géeram bokkut.
Ah, lu leen wutale?
Booy déglu nag, géwal ak géer seen waxtaan. Du nii bokku ci ni nga ko waxee, jubut bokku ci. Dégguma li nga wax, maanaam loo wax noonu la, parce que moom boo paree mu encaissé la rek, moom ci la xelam di nekk. Assane nag toogaayam ak Macky Sall moom, maanaam man journaliste bu fekkee da nga cee génnee relance ak li ma la laaj tontu woo ma ak yaa fi waxoon, maanaam lu des ci journaliste. Te Assane Gueye maanaam waxu fa li ma la wax tontu woo ma. Relance ko, néew ko yaa fi waxoon, te Assane Gueye ko tàmm yaa fi waxoon la. Ñett yooyu nag boo ko génnee ci toog waxtaan ak nit mu jeex. Te Assane Gueye dafa def lu garaaw.
Muy lan?
Mooy def ab interview, pare wut defaat, maanaam ñaanab interview pour leeral interview bi nga doon interview. Loolu moo lay wax ne interview bi du interview, waaw.
Déet, defal naa nga ne Assane Gueye dafa def
Dafa defub interview, pare demaat ci télé bi wut foofu interview pour leeral interview bi mu doon interview, waaw.
Wut interview Pour leeral interview.
Waaw, kon kay xam na ne moom problème am na. Waaw, parce que moom maanaam Macky Sall dafa toog, dëkk bi am lu fi xew. Mu njortu ne li fi xew Macky Sall la ko mën a leeral. Mu dem toog ak moom, Macky Sall toog pour leeral, moom mu toog pour ñu leeral askan wi. Ñun auditeurs yi ñu toog di déglu ngir mu leer. Assane Gueye di laaj Macky Sall ay laaj. Moom Assane Gueye wóor na ko ne lii Macky Sall yi tontu ak li muy laaj du benn, te ñemewu ko wax déet.
Ah bon?
Benn. Da ko ne kër Ousmane Sonko gi ñuy barricade.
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 Waaw.
Buy wuy ji ñu koy sàkkal yoon wu mu jaar. Ak di toj otoom di ko gazé. Président loolu fan la tegu? Président xam nga lu mu ko tontu?
Lu mu ko
Xam nga lii la ko laaj. Président ne ko jamono fa toll.
Jamono fa
Am na France, am na Amérique. Waaw.
Am na France, am na.
Ñaaray nekk. Assane Gueye bu fekkee xam na ne amut France, amut Amérique, ba noppi mu bàyyi président ci biir. Loolu lu mu ci jublu? Bu fekkee ne xamut ne loolu amut France, amut Amérique, kon amul niveau wu toog foog foofu. Te Macky Sall la ko tontu ne ko am na France, am na Amérique. France, Sarkozy ma ngay wuy ji. Kenn mësu ko wax oto bi ngay dugg, kenn mësu ko wax kii ngay àndal, kenn mësu ko wax yoon wi ngay jaar. Heure tel lañ la woo, ba heure ba jotee mu wuy si, mu jeex. Boo demee Amérique, ancien président bi muy Donald Trump ma ngay wuy ji yoon. Kenn mësu ko wax oto bi ngay dugg, kenn mësu ko wax kii ngay àndal, kenn mësu ko wax fii ngay jaar, kenn mësu ko wax ban heure bi ngay départ. En tout cas heure lañ ko jox, bu yegsee yegsi na. Sénégal nag moom, bu mas Ousmane Sonko waree wuy ji, 2 jours avant la ñuy tëj par kër gi. Bu xëyee ñu ne ko doo ànd ak kii. Oto bii ngay dugg, mbedd mii ngay jaar. Bu lànkee ñu forcer ko, dóor koy ay lacrymogène, xeex ak moom pour wutal ko yoon wu muy jaar. Président ne ko loolu am na Amérique, mu ne ko amu fa. Mu toog di ko xool. Mais Assane Gueye, lu tax yow bi la président ne li ñuy def Sonko am na Amérique, néewoo ko amu fa? Da nga koo xamut wala da nga koo xam bàyyi ko ci biir? Nga ne ko yow Assane Gueye, nga seet ba xam ne dëkk bi dafa am prisonnier politique, nga bëgg ci ay explication ci président. Ne ko xam nga am na loo xam ne sax Assane Gueye la ñuy insulter quoi. Parce que daf ko ne prisonnier politique yi. Mu ne ko loolu waxu kasaw kasaw la, amu fi. Prisonnier politique amu fi. Day mel ne Assane Gueye ko bëgg a laaj di ko laaj. Président dolli ci ne ko prisonnier politique mooy koo xam ne dañ laa jàpp ci délit d'opinion.
Délit d'opinion.
Waaw. Nga xam ne da ngaa wax sa xalaat ñu jàpp la. Léegi Assane Gueye moom nee na ko amu fi. Ne ko kenn jàppuñu kenn ci délit d'opinion. Moom xam na ne Fadilou Keïta dañ ko jàpp ci délit d'opinion. Xam na ne Bilal Diatta, maire Kër Massar, dañ ko jàpp ci délit d'opinion. Xam na ne El Malick Ndiaye dañ ko jàpp ci délit d'opinion. Xam na ne Bassirou Diomaye Faye dañ leen a jàpp ci délit d'opinion. Waaye léegi bi mu ko nee délit d'opinion la, bu ñu ko jàppee ci délit d'opinion mooy prisonnier politique, te délit d'opinion kuñ jàpp amu ci, ñoom ñëpp dañ doon toj ji fi jàmbur ak a yàq, moo tax ñu jàpp leen. Léegi Assane Gueye lu tax néewu ko lii am na fi? Président ne ko amu fi, te moom xam na ne am na fi, ba noppi mu bàyyi ko ci biir. Dégg nga.
Loolu tax muy leeral.
Mu ne ko marché yi ñuy tere. Président ne ko marché bu ñuy tere amu fi.
Ah, amu fi.
Ne ko marché yi ñuy tere, bu pacifique kenn du ko aaye, ndax loolu sax daa baax ci wér gi yaram. Waaye comme moom wér gi yaram gi rek bu baaxaay gi la wax, waaye waxut ne daa baax ci démocratie. Pourtant marché lu mu baax ci wér gi yaram gën koo baaxate ci démocratie réew mi. Waaye moom nee na wér gi yaram ci la baax. Mu ne waaye amul fi marché bu nu aaye. Dégg nga?
Waaw.
Nee na marché yi ñu aaye, ku aaye woote marché yor say cocktail molotov, yor say ngànnaay, préfet bi da koy aaye. Assane Gueye moo la gën a xam ne amul benn préfet ci réew mi Bu mas a bind ab këyit notifié ko. Daat ne marche bi aaye naa ko, c'est parce que ay cocktail molotov, wala c'est parce que ngànnaay moom moo fa nekk. Danaan Touba, bañ demee Touba dane ay signature. Fee mu ne sànce BRT bi. Fee mu ne daa am ab foire bu fi am. Fee mu ne daa am ñu njëkk a ñëw jël. Maanaam loo ay lay. Mais musuñoo notifié nit ne ko ay ngànnaay a tax ñu tere marche bi. Président nag nee na marche yi ñuy aaye, ay ngànnaay a tax. Nañu génneel benn. Assane Gueye loolu la doon jariñ nag ne ko amu fi. Li nga wax noonu demeewul noonu, nii la demee. Bu ko defee président indi yeneen lay. Bi ci desit mooy président de la République.
Li kañ a tax Assane Gueye doon leeral ci émission.
Waaw, président de la République da ngay toog di wax.